Ñu tënkal leen xibaar yi fii ci seen émission Dal Jàmm. Jërëjëf mbokk yi téléspectateurs yi suivre seen émission Dal Jàmm. Ay ca xibaar yi ci tënk, dañ koy tàmbalee ak brève bi nga xamante ni moom moo soxal bureau bu Assemblée nationale bi nga xamante ni ñoom nag tey jii dañ leen convoqué ci ab réunion ngir ñu waxtaane rek lu jëm ci taxawaay yi. Ba tax na boobule convocation nag ñu fas yéene ko amal bu 16h jotee ci salle bu conférence bu présidence numéro 4. Bu ñu noppee ci loolu, dañuy wax ci intersyndicat bu CROUS bu Sine Saloum bi nga xamante ne ñoom jamono ji dañoo jot ab xibaar boo xamante ne tey jii fas yéene nañu dàq ci lu toll ci 318 ci ay agents yu nekk foofu noonu. Ba tax na nag bile intersyndicat di woo gouvernement bu Sénégal, rawatina président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bi di Ousmane Sonko, ngir rek ñu xool nan la ñuy fexe ba yooyu les licenciements du mën a am, ndax jàpp nañ ne que ni jamono ji nag ñàkkum xëy mi tiital na askan wi, donc buñ ci bëggee licencier ñeneen dina metti loolu. Buñ fa noppee, dañuy dem ca diwaanub Touba. Foofu nag ci visite bi nga xamante ne kii di ambassadeur bu Vatican bu Sénégal bi nga xamante ni moom moo di Valdemar Stanista Sommertag, moom nag dafa amaloon ab tukki nemmeeku foofu ca diwaanub Touba, xoole ji woon li nga xamante ne moom moo di université bi. Waaye sëñ Mountakha Bassirou Mbacké dalal na ko. Ba tax na dañuy àndandoo teewlu ki nga xam ne moom moo di xalif général kulli murit ci bu mu dalalee kii di ambassadeur bu Vatican bu Sénégal bi.
Sëriñ Mountakha Mbacké di xalif général kullu murit daa dina dalal nag ambassadeur bi nga xam ne moo nekkal Vatican ci ñeenti réew yi di Sénégal, Guinée, Cabo Verde ak Mauritanie fii ci Afrique sowu jant. Gannaaw mbégte mi nga xam ne feeñal na ko nag ci ñëw gi nga xamante ne bii son excellence ñëw na ko ci biir dëkk bu sell bi di Touba, dem ca université ba, waaye ñëw ci moom, Sëriñ Mountakha yëkkati na kàddu yu ñaan, cant ak ngërëm jagleel ko ki nga xamante ne bii moo di son excellence.
Ki nga xam ne moo fii teew rekk tax. Waaw. Ki nga xam ne moo ñëwoon fii ci parti bi te fekk muy àll rek.
Waaw kay.
Nekk fi jëm mu ñëw fi.
Waaw.
Ne ko ci biir waxam, waxaale na ci lu bari. Ndax moom bi mu fi ñëw, jaamu Yàlla dong moo ko fi indi, fu mu mën a jaamu Yàlla rek.
Sëriñ bi nag tëj na ay kàddoom ci feddali kóllëreem digganteem ak ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo bokk réew mi, bokk itam àdduna bi, muy ñi nga xamante ne bi ñoo di waa Vatican, waaye di rafetlu itam lu bëree bëri loo xamante ne bi am nañ ko ci taxawaay, ci yëg goo xamante ne bi yëg nañ ko diine l'islam, waaye bàyyi xel gi ñu bàyyi xel dëkk bu sell bi di Touba. Ñaanal son excellence nag mu war fee bàyyi ko delluwaat ca Dakar.
Ca boobule tukki nemmeeku ci la ñuy desandi ak bile Vatican nga xamante ni ambassadeur Vatican bi nga xamante ne yëkkati ne ay kàddu rafetlu bu baax université boobu nga xamante ne moom la ñu amal foofu ca Touba, waaye it di xamle kontante ak mbégteem bi nga xamante ni mi ngi gën a law jëmale ci sëñ Muntaxa mi ko dalal ci foofu nga xamante ni moom moo di ca résidence ba. Ba tax na nag moom it muy jël yenn ci ay engagement, ñu àndandoo teewlu ko.
Ambassadeuru Vatican bi nga xamante ne bi moo nekk ci ñeenti réew yi di Sénégal, Guinée, Mauritanie ak Cap-Vert, moom nag amaloon tukki nemmiku ci biir dëkk bu sell bi di Touba. Njëkke ko nag ci université bu Touba ngir saytu itam liggéey bi nga xamante ne bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général kulu murid, def na ko fi. Gannaaw dalal gu ko Sëriñ Ahmadou Badawi Mbacké dalal di kilifa ak université bi, moom nag yëkkati na kàddu rafetlu programme bi mu fi gis, waaye taxawaayu yoonu murit, rawatina xalif général kullu murit, ci wàllu yar ak njàng ak njàngale. Son excellence nag gannaaw tukki nemmiku boobu nga xam ne amal na ko ci université bi, gannaaw tisbaar nag la agsi fii ci kër Serigne Mountakha Mbacké, ànd itam ak délégation bu takku. Gannaaw bi ko sëriñ bi dalalee itam, mu baamtuwaat ay kàddoom jëmale rek ci taxawaay bi nga xamante ne bi Yoonu murit am na ko ci lislaam, waaye sang bu tedd bi nga xam ne moo di Serigne Mountakha Mbacké.
Mu nekk ci ñetti réew yi nga xam ne mooy Sénégal, Mauritanie, Guinée ak Cap-Vert. Moom moo leen fi nekk, moo nekkal Vatican foofu. Mu fonk koo xam ne, mu nekk koo xam ne dafa fonk diggante jullit yi ak jàmm àddina ñi nekk ci diine yi, ñu ko wax dialogue interreligieux. Mu ne woon nag moom dafay sàkku ñëw gis si la. Jéemoon na ko, sottiwul. Bii nga xamee ne màggal gi paase na, jotul woon ñëw ndax nekku fi woon, dafa nekkoon ci yeneen réew yi. Mu metti lu ko lool, gis na ñëpp ñëw nañu te ñëwuñu, mu tumuranke ci jooy ma ko. Ma ne ko dinaa ko wax ñu baax, am naa leen, xam naa leen. Ba ma leen ko waxee it, ñu ne ma loolu du taxaw. Ku ñuy wax Xaadim Silla mbooloo ak sëñ Saliou Mbacké mi, ñoom ñoo ko dox. Ma wax ko ne sa xel dal, lettre bi nga bindoon xëy na eggul, waane kàddu yi egg na ak yéene bi.
Voilà, ci yooyu le kaddu la ñuy ndar képpe li nga xamante ne moom moo di xibaar yi ci tënk ci seen émission Dal Jàmm. Soxna Jaara, ñu delloo la li di kaddu gi.
Jërëjëf Famanta, ñu ngi lay jaajëfal bu.